Coucou, salaam salaam salaam, maa ngi leen di nuyu, j'espère que vous allez bien. Waaw kay, tey nag dama leen andil benn gommage boo xamante ni dafay dindi tache, bouton, lunette, bépp imperfection bu nekk sa kanam daf koy dindi incha Allah. Mën nga ko utiliser nag chaque jour. Pour def gommage bi di nga soxla li nga xamante ni moo di curcuma ak soow yaawur, di nga soxla soow naturel. Aussi tamit di nga soxla citron, tuuti rek nga ciy def citron bi. Aussi tamit nga def ci sa lem, benn kuddu lem rek. Soo palee nga mélanger le tout ba nga xamante ni sa gommage def na benn mélange bu homogène. Après nga jël ko, boo ko jëlee nag nga diw ko sa kanam. Mën nga ko utiliser chaque jour, nga bàyyi ko ci ba mu am 30 minutes, après nga raxas ko. Bépp imperfection bu nekk sa kanam daf koy dindi.